Seytaane ak bépp ndaw di nuyu comme gaa yi nga àndal yëpp, di ñaan li ñu bëgg yow xam Yàlla na ko Yàlla defal. Di nuyu waa Best Karaté Club yëpp nag, bàyyiwuma kenn, ñuy karaté, ñuy gym ak ñuy yëkkati weñ ak ñëpp rek, ñi def musculation ñëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu Mbaye Gueye, Omar ak gaa yi ma àndal si kaw bi, Niki Sall ak Modou Fall, di la nuyu yow bu baax a baax.
Voilà, jërëjëf. Nuyoo bi ñu delloo la Migui Sall, moom tamit vraiment ku ko xam-xam ko ci koñ bi, ak Omar nga xam ne moom tamit salle bi saalam la, këram, waaye nag daf ci porte lu am solo, rawatina nag Modou taalibi Cheikh Abdou Karim Mbacké. Di nuyu aussi suma frère, suma xarit Dabakh Production, ñu gën ko xam ci Mbaye Gueye, moom tamit mu dëkk ci koñ bi. Mais tey bu ñu ñëwee fekk si la fi tey, ndax mën nañoo xam Best Karaté Club lan moo ko
Waaw, mais xanaa sant Yàlla rek. Best Karaté Club moom dama fay nekkoon samay naataango, maanaam li ko indi si koñ bi moom defe naa Ndeye Ndiaye la, ku ñuy wax Ndeye Ndiaye.
Ndeye Ndiaye.
Ndeye Ndiaye nekkoon champion d'Afrique, nekkoon championnat Sénégal lu bari sax, maanaam moo ko indi si koñ bi. Après ma nekkoon élève am rek, mu dem bàyyi ma fi woon ak ay sëñ Youssou, bàyyi ma fi ay Ibrahima Mbodj, bàyyi ma fi ay Talib yëpp. Ñoom it ñu dem, ma continuer di ko doxal ba léegi, man ak ñi fi nekk ñëpp, ay ñoom Omar, ñoom Moussa Diaga, ñoom docteur. Mais nag loolu daal moo ko indi woon ci koñ.
Le temps loolu, yow fan la sa parcours, sa jaar-jaar, lan moo la initié ba nga nekk karatéka bu mën a gérer xale yi koñ bi yëpp, nga jàngal leen, yar leen aussi, surtout gym bi aussi? Bon, gis nañ fi aussi ay combats yoo xam ne c'est très intéressant. Fan nga jaar, loxoy kan nga jaar?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla maa ngi dooree karaté si Antoine. Yàlla ko Yàlla yërëm, ñu naan ko Babacar. Babacar Mbengue kaasu Ndimbe. Laa dooree karaté. Mais nag saal yi nekk Louga moom amul bu ma si jaarul. Dafa naa Njàmbur, di sant Ibrahima, di ñaanal mel ko am yàgg lool. Parcours bu dee formation yooyu yëpp moom Ibrahima moo ma ko defal ak maître Seydou ak Papa Kébémer. Ci laa amee lijaasa yu bari, initiateur rek seen tournoi rek yëpp ñoom ñoo ko defal.
Le temps loolu bi nga initié tamit, c'est vrai ni salle bi njëkk woon nekk fii, kon dañuy remercier suñu yaay Adama Seck.
Adama Seck.
Ak ñi nga xam ne ñoo fi jaar yëpp. Mais ñu gis chaque année, comme dañ koy briefing rek pour nit ñi mën ko seetaan, chaque année ñu gis nga initié nag loo xam ne koñ bi yëpp ci sentir seen bopp. Le temps ñuy jëm ci loolu, parents yi nga xam ne tey dañu gëm sport te dëkk ci koñ bi, te koñ bi xam ne ni koñ immigré la, donc parents yi dañ fi bàyyi seen doom yi nekk en étranger te desewaat ak xale yu doon di leen gérer, ñoom nan lañ dundee salle bi ci biir koñ bi?
Waaw, sant Yàlla bu wér kay. Ni ñu ko dundee, wax dëgg Yàlla, loolu moom daanaka buñ ciy tuddee Marème Ndour mën naa yóbbaale parents yi. Di sant comme ni nga ko waxee yaay Adama Seck bu baax. Xëy na këram nañ njëkkoon a nekk te génnewuñu fa nag. Wax dëgg Yàlla ñun ñoo dem ba xam ne xajatuñ fa rek, ñu ñëw nekk ba léegi buñ ko soxla waat ñu koy jox. Waaye comme ni nga koy waxee, parents yi wax dëgg Yàlla seetaanuñ ñu. Mais nag tàggee boobu day am jàppal diw. Maanaam ku mel ne Marème Ndour.
Marème Ndour.
Marème Ndour war nga koo xam. Kooku moom waxuma la salle bi sax, waaye fête bi rek ni mu si sonnee. Jàpp naa man sax duma ko si sonne. Bari na loo xam ne si fête bi moom moo koy def. Moom bu parents yi ñëwul sax moom moo leen di soññ. Mais xëy na nag lim nekk jàngale kat xam ne si jàngale metti metti moo tax. Di sant waa koñ bi yëpp, muy mbuubeen muy njag. Salle bi daanaka du mbuubeen ak njag kese sax nag. Algérie nga fi, montagne nga fi, maanaam fu nit jóge ci Louga rek boo ñëwee dinañ la yaatal, xajoo la, xajal la. Salle bi nag nekk ñoo xam ne ñun ñeex a jiite leen, ay mag nekk fi yoo xam ne ñu nangu kilifteef leen. Maanaam bu mënoon na ne Alaaji xale la comme ñun rek ñuy jiite, ay ñoom Omar yi, man ak ñoom ñoo maasee wala suñ ma magee wala su ma leen magut. Mais nag seenu dégg ak seenu nangu moo tax man ma nangoo leen a jiital. Loolu moom dama koy sante waa salle bi yëpp, muy góor ñi, muy mag ñi, muy jigéen ñi, muy ndaw ñi. Te Yàlla dimbali nañu si ba benn kàddu moo fi am. Maanaam salle bi yëpp bu ma waxee sama wax na naan li Alaaji Fall wax moom la ñuy def. Te bu leen neexoon tamit ñu xëccoo koog man, mënuma ci dara. Mais sant Yàlla bu wér, di sant ay ñoom Mbaye Gueye ñi ngay wax yëpp fii lañ nekk, ay daa baax ak yow sax yaa ngi si biir salle bi. Waaw, kon jeex na, ñëpp ngi sant, di sant Mbas ak ki mu àndal yëpp, xaw ma.
Même pas loolu tamit, ñëpp xam na ni premier médicament mooy sport.
Waaw.
Parce que même boo âgé tamit da lay imposer pour nga def sport. Moo xam ngay dox, ngay waaxu, mais ñu gis nga bari boole qualité yu bari ci biir. Ñenn ñi ngi travail gymnastique, ñeneen ñi ngi def beneen kii. Ndax da nga am benn comité boo xam ne ñoo lay jàppale, ay coach, en même temps tamit Alaaji Fall ak staff bi mu àndal? Parce que bu ñu waxee staff, gis nga yaa Maam Góor, moom aussi ñëpp xam na ni borom affaire la, mi ngi ci karaté bi, mais am na beneen position bu mu taxawee ci sa derrière. Suma frère mi ngi, ñëpp xam nañ ko aussi, mais am na benn position bu mu taxawee. Est-ce que mën nañ xam staff boobu ak nan la ñuy liggéey, ñu doog a ñëw nag léegi exactement ci bis bi?
Waaw, di sant bu baax docteur, maanaam Ablaye Sow docteur.
Kooku moom, bu dee wàllu nekk sañse wala maître si salle bi, maanaam bu dee dañ naan maître xale yi rek moom, ndax moom mooy ubbi salle bi 5 heures, moo fi nekk 5 heures, parfois 6 heures dina ma fekk, yenn saa yi du ma fekk, ak comme suñu liggéey ni muy demee. Bu dee Omar, maanaam mën na ne mooy suñu conseil, maanaam lu ma war a def si salle bi wala lu ma fi war a wax, moom dama ko siy laaj xelam, ndax xelam doy na ma. Bu dee mi ngi salle, maanaam lu ma war a wuti wala lu ma war a def moom, daanaka balaa ma koy def moom it da koy def. Kii nag moom daanaka moom xam nga ñu bu baax, man ak moom suñu diggante moo dafa. Mais ñoom ñëpp daal, wax dëgg Yàlla, kenn ku ne yaa ngi bay sa waar ci salle bi, muy ay mbay géey. Am na ñeneen ñoo xam ne tudd ma leen te ñi ngi fi, ñoo xam ne dañuy jàpp si salle bi di def loo xam ne parfois sax du ma ko yëg. Salle bi nag, boo gisee lu tax mu yaatu mooy koñ salle bi amuloon fitness, mais parfois nga nekk si koñ ba mujj yàgg rek, après affaire yi changé, wala am ñoo xam ne si da ngay xam ne ñu mënoo leen a bàyyi ñu ñëw imposé la benn affaire. Même su doo fekkoon ne du nekk sa liggéey sax, da nga jéem a fexe man ko mu nekk sa liggéey, ndax sa waa koñ, ndax bëgg sa koñ. Loolu moo ñu dugal si. Di nuyu borom kër gi muy si Abdou Sylla, fi ñuy entraîné moo ñu ko jox. Fii ñu nekk nii moom moo ñu ko jox. Te xëy na rajo bi dina ko tànqal, lépp dina ko tànqal, mais Yàlla xam ne bi ñu ko joxee ak léegi sax, xanaa ñëw parfois ñëw daan ne damaa war a entraîné sax, wala ñoom faa jëg dem leen entraîné, loolu la fi wax ni, mais mus doo gis sax mu dugg, lijjanti wuñ sax ba xam ñu ngi koy di sant Yàlla daal, mooy di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, Yàlla xam na loolu, kontaan nañ waa salle ba, kontaan naa si ñoom, wax dëgg Yàlla.
Alors merci beaucoup. Waat ci biir secteur bi ñu dëkk, ndax base bi la wala pourquoi pas?
Waaw, sant Yàlla rek. Man damaa jàpp ne nit ki lépp lu muy def mu baax, nit ñi di ko gis rek, war na ko def biir koñam. Maanaam du question ngay dem sant guitare, ngay dem ak fu mu mën di doon, def naa sa koñ moo la koy dàqal. Te booy liggéey lu baax nga bëgg nit ñi gis ko, wala ñi ngi koy liggéeyal jege la, nga génnee ko si mbedd mi, ñoom ñu gis ko, day gën. Maanaam su ma fi jéggee koñ bi, ma jéggi fi Njang wala Mbuubeen, dem di ko defee ci feneen, ñeneen laa koy wan. Te ma jàpp naa du ma liggéeyal sama waa koñ ba pare war leen ko wan, dem di ko wan ñeneen. Kon ma def ko sama biir saal, sama waa saal, sama waa koñ bég si. Ñoom ñëpp xam ne que tey am na fête bu am si saal, waa Best Karaté Club ñi ngi bégal. Ñenn ñi tamit xam ne ñoom seeni doom li ñuy def maanaam du ay caaxaan. Dañuy fan yi dem lan fay def kan mi ngi nii, wan nañ leen ko. Xëy na boo ñëwul si salle bi doo ko gis, mais boo ñëwee si démonstration bi da nga xam ne waa Best Karaté Club ñi ngi liggéey. Loolu moom ma koy sante waa koñ bi nag. Wax dëgg Yàlla, su ma jéggi woon fii dem di ko defee ci feneen, xam naa yaa may njëkk a woo, ndax du yoon ngay Waaw, kon jeex na.
Ma lay jëli moom.
Kenn ku ne daal sa koñ nga am, te ñun Njang ak Mbuubeen lan am. Waaw, moom ñu sant Yàlla di profité tamit di wax ne ñaari koñ yi benn la, maanaam dara xaju fi. Dañuy fexe tamit muy rafet fu mu toll, comme ni ma koy waxee, surtout ñun ñi nga xam ne dañoo jiite ay nit. Maanaam nit ki boo jiitee moom da ngay tëddee jaaxaanaay fenn fu ne, maanaam da ngay xam ne yow soo nit dafay jóge, sama nit day jógee Njang, day jógee Mbuubeen, day jógee Mbina Salaam, day jógee Jàmbaar. Kon ñun def lenn loo xam ne si lu dul ñu xam ne suñ jëmm ji doomu aadama yi ñoo ko moom rek, daanaka leneen waruñu. Kon Yàlla na Yàlla jàmmal ñu tamit daal bu baax a baax, te def si koñ bi jàmm, muy ñaari koñ yi yëpp nag ak koñ yi leen war, jubóole xol yi te tàppalante, ñu bokk bëgg-bëgg, xam ne kat bëgg-bëgg yi rek mooy lenn, mooy doomu Njang ak doomu Mbuubeen bi. Yàlla na ko Yàlla def.
Vraiment ci message boobu mu lancé muy concerné l'ASC Brak ak l'ASC Jokko, parce que amul ñaari quartier, benn quartier la. Donc amul ñaari famille, benn famille la. Mais aussi am na ñaari club, te sport da daan boole. Mais nañ jéem a fexe aussi tamit ba li nga xam ne moom moo ñu ëppal solo mooy jàmm ji, yar bi ak teggin bi ak respect bi ak sutura si, moom lañ gën a privilégié. Donc ñu nekk en étranger di liggéey, bu football amee seen xel du dal, parents yi seen xel du dal, mais Yàlla rek moom mën na dalal xelu nit ñi, parce que gis nga ren vraiment def nañ li ñu war a def ci fulla ak fayda, dara amul. Kon nañ bàyyi mbir yëpp ak Yàlla. Programme bis bi nan lay demee?
Waaw, programme bi moom mi ngi commencé suba gi, incha Allah. Maanaam dañu fa def ay xéewal, day am añ. Après tamit ngoon bi si la démonstration bi day am fitness show, mais fitness show bi def naa 5 heures lay commencé ba timis. Mais après timis moom lépp démonstration karaté, vert, kung fu. May jéggalu di nuyu waa Saint-Louis yi nga xam ne si ñoom vert la ñuy def, woo nañ leen si, ak kung fu boo xam ne Kébémer lay jóge, ak lu mel ne Kokki wala Thiamène, ak lu mel ne Léona ak Lompoul, ñoom ñëpp ñu ngi si biir, ak Nayoobe karaté club. Ñooñu moom suñuy gan la ñuy doon, dañ leen dalal, ak bépp salle bu nekk si dëkk bi nag. Kon yëpp képp ku ko dégg daal, wax dëgg Yàlla, ak si kooku mën di dégg rek, ñun jottali googu wax jooju ñun ñoo ko jottali pour yow nga egg si koñ bi. Mais nag wax dëgg Yàlla, ku fi ñëw da nga xam ne fii sport mi ngi fi, te waa koñ bi ñu ngi koy dund tamit, te da nga xam ne tamit Best Karaté Club caaxaanum, dañuy liggéey.
Bu ñu waxee merci, tubaab du ko wax ku deful dara, te teraanga du tuuti, te des ko yenu, des ko diri, dañ koy yenu. Nga am ay doomu aadama yoo darajaale bis bi, te ñooñu peut-être am na fu ñu àgg ci sa xol, wala fu ñu àgg ci koñ bi, wala fu ñu àgg ci sport, wala fu ñu àgg aussi au niveau Louga.
Ñu bëggoon a xam ñan la ñu tànn ren pour njukkale waat leen bis bi ñu war a mën a ñëw nag jëmmal si Best Karaté Club.
Waaw, loolu de mën naa bañ a sori. Première bi yow la, def naa si parrain yi nga bokk.
Kon man pare la.
Waaw.
Bay ba ngeen préparé, yéen waa Louga, tous les cadreurs.
Ak ku mel ne As Jobbe.
As
As Jobbe, wax dëgg Yàlla, moom daanaka li muy def si salle bi moom it, Yàlla rek moo tax mu di ko def. Ndax parfois ñun bu ñuy dem compétition sax, moom dane woon bu leen fayeeti oto, oto bu ngeen jël ña ñëw taxaw sama buntu kër, ma fay ko, ngeen dem compétition ñëwaat. Loolu na leen wàcc. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ku mel ne Maysa Gueye Ba, kooku def naa ñëw na ba pare, moom jot naa ñëw sax. Moom maam li ñu war a def si fête bi andi na ko.
Indi na ko, ah.
Andi na ko. Cheikh Tidiane bu sëñ Abbas, mooy ki yor foot bi fële. Kooku li ñu war a def si foot bi moom it andi na ko. Ak ku mel ne Maam Jaara, jabaru Alaaj Diop, Maam Jaara si la male tamit si la bokk. Ku mel ne Maga Samb bu Njang Bamboy, moom moo tax ma waral ne la Njang ak Mbubeen yëpp benn la. Ñun bu ñuy def suñu fête si boppam, maanaam dañuy boole ñëpp. Abdoulahat Ndiaye, ku mel ne Abdoulahat Ndiaye tamit, moom it dem nañ fa, mu yebal fi ay nitam, moom di laaj nag naan lépp lu ngeen soxla si feet gi na ngeen ma ko wax ma def. Te ñoo ñëpp ñi ngi sant Yàlla daal, di ñaan Yàlla eggale ñu si ak jàmm ba lépp luñ si mébét Yàlla defal ñu ko. Di sant comme ni ma la ko waxee woon rek, ñoom jàbb si la ak sëñ Xaadim ak Cheikh Abdou mi nga xam ne moo ñu jox fi ñuy entraîné, di ñaan Yàlla guddal fanam, yokk wéram. Di sant waa koñ bi yëpp, waaye Cheikh mi nga xam ne courant bi tey sax dañ koo yàq. Xam naa ne loolu lépp ay coono la wala ay kii la yoo xam ne da nga koy teg doomu aadama yi. Waaye koñ bi moo nekk koñ boo xam ne wax dëgg Yàlla neex na, neex naa nekk.
Mais pardon Alaaji, damaa dëkk ak Dabakh Production te Louga kenn du ko laajte. Xam nga Lampal Communication bokk ci man, Bakel TV bokk ci man, Bass Louga bokk ci man. Kon xanaa man maay bis bi.
Yaay bis bi.
Ah.
Ah, Bass de moom ba mu xamee yàgg.
Voilà, mais maay bis bi nag, yaa ngi dégg. Beneen bi si tegu aussi tamit di lancer benn appel, muy message de la paix. Nañ ñaan jàmm ci biir ak ci biti, parce que li ci loolu ci la lépp xaj. Soo gisee jeunes yi nga xam ne ñi ngi nekk fii Louga, chaque fois ñi ngi entraîné di def lu ne, te xale deretam dafa gaaw a tàng, mais Yàlla may nañu maîtrise boo xam ne mosoo fay dégg coow, mosoo fay dégg werante. Li ñu ko may nañ xam loolu mooy lan, mooy bëggante ci xol yi ba pare. Parce que Alaaji lii muy def da ciy béggal xale yi nga xam ne si ni tey ñi ngi en étranger, seeni doom yi ndaw nekk ci salle bi. Parce que boo ñëwee xale yu tuuti dañuy démonstré wu, mag ñi démonstré wu, ñenn ñi par image dañ ko mën a am. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. À part loolu aussi, salle bi lan la soxla ci wàllu organisation boo xam si ne du doon fête bi du dara, pour parents yeeg koñ beeg yëpp gën cee jàpp, ndax olof moo ne benn bëñ day weer, lan lay doon?
Waaw, salle moom kenn ku maam ku ko dégg ku ne maa li muy soxla matériel la. Ñun li ñu gën a soxla mooy ñu am suñu barabu bopp. Moom mooy priorité ba nga xam ne moom moo nekk lu ñu gën a bëgg. Mais nag salle moom matériel la soxla. Matériel entraînement. Moom bépp luy matériel yoo xam ne dañ koy entraîner rek, ñun moom soxla nañ ko. Di ñaanal sama yaay xot laala sekk. Daanaka moo ma yar man. Sama yaay teel naa génn àdduna, waaye mu si moom laa yoroo, moom laa gën a miin sax si ñëpp. Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam lool, ndax lii may def moo ma si bàyyi rek. Su ma ko tere woon tamit dama koy bàyyi. Muy koo xam ne si lépp lu ma def neex na ko. Man maa ko gën a sax ay doomam. Waaw, di ñaan guddal fanam. Mais salle bi loolu de kese lan soxla.
Loolu kese mooy problème.
Loolu kese lan soxla. Ndax man gis naa fi benn, gis fi taalibe, gis nga ak taalibe fu mu xas ba am. Jàpp naa ne maam ni yow ni ngay tënkee sa bopp, nga tënk sa bopp si taalibe, foo dem nanga ko mën a nekk. Te salle bi ñu fi nekk ñëpp am nañu taalibe. Maam yi ngay dégg si salle yëpp doo ko dégg si salle bi. Mais nag fulla moo koy lal daal. Ndax maanaam fu ay nit di daje, fu 10 nit ak 20 nit di daje, ñëpp mun ñoo bokk jukko. Waaye yow mi jiite, yow yaa leen di imposé si jukko ñu doxee noonu. Yàlla fay leen. Di wax ne kontaan nañ si lool si ñëw bi ci Bas.
Bas bu Louga, ah.
Bas bu Louga.
Serge.
Serge.
Moom maa ngi moom ba Dakar fii.
Ak
bis bi lay waajal, ah, suñu bis bi.
Waaw.
Alaaji, est-ce que xam nga ne am nga
Loolu daal mooy tàggoo di leen ñaanal li ngeen bëgg yéen a ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Te ñëw bi ngeen ñëw, ñi leen di jégalu si waa salle bi yëpp, su ma limee damay jóg. Waaye comme ni ma koy waxee rek, di jiital mag ñi ku mel ne Omar Mbodj, Modou Fall, Midi Sall ak docteur. Def naa boo santee ñun yóbbaale nañ ñëpp, jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi. Di ñaan Yàlla musal ñu seytaane ak bépp ndog. Di wax ne lépp loo xam ne Yàlla dimbale ñu si muy yoonu siraatul mustaqim, Yàlla ñu si Yàlla saxal. Lépp loo xam ne si tamit aw safaano, Yàlla ñu si Yàlla jële. Di ñaanal suñu rakk yi nekk si koñ, muy caam ak ay saaliw ak ñëpp. Li ma lay wax rek, koñ bi daanaka ñun boo ñu fekkee guddi, ñun ñëpp, waaw, su ma limee damay juum. Mais ñun ñëpp benn la.
Ñun ñëpp benn leen. Xëy na liñ naan ay nit bu ñuy ànd, man buñ xoolee seen i at, kenn ku ne mën naa wut feneen, mais buñ xoolee seen jëf ak seen jukko rek, ñoom ñëpp mën nañoo nekk classe. Di ñaan Yàlla def ci koñ bi jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye. Ñu ngi jégalu baax a baax a baax képp ku fi nekk ne Yàlla Yàlla faj sa
Production. Képp koo xam ne aussi dégg nga loolu tamit, message la boo xam ne invitation lay doon. Muy Maam Jaara Chéri Ala Diop, nga xam ne kooku jëkkëram maa ngi moom benn lañ, chaque jour ñu ngi échanger lu bari. Beneen bi ci tegu aussi tamit, As Diop de Silla, ku ko xam xam ADL, xam ko ci fulla ak fayda ak jom ak ngor. Buñ ko tuddee bis, surtout ci biir Mbuubeen, dana déranger wu ñëw. Abdoulahat Ndiaye, bu gis ko communication bu dal, am personnalité nag, incarné fulla ak fayda. Moom buñ ko tuddee waatee bis, jàpp naa ni Ak Asila bu jëleerlu, vraiment ñooñu ñëpp bu ñu leen jëlee dara jaa leen bis bi, dañoo bëgg rek jëmmal si li nga xam ne si ni tey moom mooy journée boobu tey.
Asila bu jëlee.
Di ñaan aussi tamit lépp loo xam ne ñu ngi ko ci waajal, Yàlla na ko suñu borom àggale. Maa ngi interpellé nag képp koo xam ne yaa ngi ci Louga di yëngu ci presse, ñu ngi lay invité nga ñëw ànd ak ñun sargal ñu suñu bis boobu. Képp koo xam se ni bëgg nga ñu wala nga xam ni wala nga ñuy dégg, nekk auditeur wala ngay seetaan image yi, journée ba ñu ngi lay invité. Même chefs religieux yi ñu ngi leen di invité ñu ñëw jàkkaarloog seen i njaboot, jàkkaarloog seen i taalibe, ñu ñëw def démonstration. Ñoo ne Serigne Ndiaga Mbaye, ñoom Cheikh Ibrahima Dramé, même association Médecin, ñoom ñëpp ñu ngi leen di invité ñu ñëw jàkkaarloog xale yi, ñu def démonstration, def li nga xam se ni moom la Best Karaté Club di liggéey pendant des mois. Defee mu nekk nag buntu Dabakh Production, parce que foofu mooy base bi. Di jox ñëpp rendez-vous incha Allah rabbi. Grand Cheikh Abdou Sylla nag duñ ko sant, mais dañ koy ñaanal, parce que gis ngeen lumière yi ñu am ni mu leere ak place bii ñu toog, macha Allah, te lépp lu ñu am bokk na ko ak waa koñ bi, jàppale aussi salle bi bañ mën a am place bu ñu travailler. Képp kuy borom kër war nga mën a liggéey koñ ba nga dëkk, xale yi ñu mën leen a éduquer, yar leen, surtout jàngal leen, mais def ñoom ci ñoom bëggante te Yàlla tax, parce que dëkkandoo mbokk la te àq la te ëllëg dañ koy laaj. Kon ku ci def dara ci dëkkandoo yi pour mu rafet rek, am nañ droit nag sant la, gërëm la, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi le 27. Ku fa ñëw rek da nga gis lu rëy. Maa ngi invité autorité yëpp ak kilifa yëpp ak Lamp Fall Communication.